مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Ahmadu Bamba. Alhamdulillahi dana sant Allahu rabbana te julli ci Seydina di way ci Bamba Ahmadu. Alhamdulillahi dana sant Allahu rabbana te julli ci Seydina di way ci Bamba Ahmadu. Ahmadu Bamba moonu moom na nangu mooy sunu boroom, mooy taanu raw sunuy moroom, nan ngoy ci Bamba Ahmadu. Moo donnu Ahmadul Amin, bégal na Rabbul Alamin, waa jundullaahil xaalibiin xam nañu Bamba Ahmadu. Moo donnu Ahmadul Amin, bégal na Rabbul Alamin, waa jundullaahil xaalibiin xam nañu Bamba Ahmadu. Daawa yi ci laaxum mi boroom diiwaan ak araste moom, kursi yi boole jaam ñi moom, moo samp Bamba Ahmadu. Bamba jëfal borom aras ba ñépp gis ko muy lu fees, bur laaxu boole ruu yi noos jébbal ko Bamba Ahmadu. Moo yor no sug mindeef yi tey, Allahu buur bi moo ko fay, nangoonu warte doon ñu way ci kii di Bamba Ahmadu. Ba Yàlla wootee ca ësël, njol Makka moo njëkk a biral, Cheikh Bamba daal di koy digal naa yam ci Bamba Ahmadu. Ba Yàlla wootee ca ësël, njol Makka moo njëkk a biral, Cheikh Bamba daal di koy digal naa yam ci Bamba Ahmadu. Ba Yàlla wootee ca ësël, njol Makka moo njëkk a biral, Cheikh Bamba daal di koy digal naa yam ci Bamba Ahmadu.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.